عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Tamit ak yàq, waaw, ak yàq moom da day tax sax nit ñi yow bu gisoon kenn ku la nar a yàqal dara, kooku mën naa dem di fàndar la. Waaw, bu fekkoon ne réew mi ñi fi nekk ñi ngi dimbale ñi war a dimbale, defal li ñu war a defal, masalan bu ñenn sax fippoo bëgg a def dara, ñenn si nit ñi ñooy jug gàllankoor loolu ba du am. Kon loolu nag dafa baax, mbokk yi. Kon daanaka kon mën na ne kon takk der yi mën nañu bañ a sonnate bu fekkee ne nit ñi ngi dimbale ni mu waree, ak yàq jug di taal ay puno, di toj ay oto ak ay kër ak matériel yi jàmbur, yooyu yëpp ñàkk dimbalante ak ñàkk def li ñu war rek mën na ne moom moo ko waral. Waaye bu fekkee ne yooyu yëpp defoon nañ ko, kon yooyu mën nañ see mucc ñun société bi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu bokk na si ay ijaabiyaatam moom taawun, li ñu wooyee nasrul mahabba bayna al afraadil mutaawin. Day tisaare ak cofeel ak mbëggeel. Waaw, ki nga xamante ni day def lu baax, di dimbale nit ñi si lu baax, kooku day tax askan wi dañ koy bëgg, dañ koy bëgg. Te ay jullit danoo war a bëggante, ay jullit danoo war a yërëmante. Ay danañ si ñëw léegi si ay ayat Quraan yi ak ay hadiis yoo xam ne day tegtale loolu, jullit ni mu war a mel. Ay jullit ak moroom rek, benn exemple, war na ñoom mel comme cëri doomi aadama yi. Te sa loxo bi bu fekkee day metti, yeneen cër yépp day sentir mettit woowu. Ay jullit nag noonu lañ war a mel. Te même sa baaroom bi fekkoon mooy metti, tànk bi yoonam nekku si, waaye tànk bi day sentir metti bi baaram bi di metti. Léegi nag ay jullit, bëggante googu la Yàlla bëgg si ay jullit, cofeel googu la Yàlla bëgg si ay jullit, waaye cofeel googu la Yàlla bëgg moo tax mu digal ñu ñuy dimbalante. Te dimbalante day waral cofeel googu. Waaw, ba tey ay jullit dañoo war a mel ni ab miir, ab tabax. Waaw, tey fii nii tabax bii nii boo ko dóoroon tey fële mën naa yëngatu. Ngir lan? Mooy danoo am benn xalaaqa matina boo xam ne moo dox seen diggante. Léegi nag ay jullit noonu lan war a mel, noonu lan war a doxale, te mooy di dimbalante, di bëggante. Kon li ñuy woowee nasrul mahabba, di tisaare cofeel si diggante ñi nga xam ne dañuy dimbalante, loolu tamit lu am solo la. Kon dimbale ka nga tane, dimbale nag dana si ñëw, bëri na ay façon. Nekkul ne joxe xaalis rek moom mooy dimbale. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan. Man nga dimbale nit si laay bire ko, ñàkk xam diineem, nga jàngal ko moo xam loolu, dimbale nga ko. Mu aw si yoon woo xamante ni yoon wii kat bu fa awee ak alkane rek la koy jural, nga woo ko ba mu ñëw, nga dimbale ko, gindi ko, teg ko si yoon. Loolu tamit lu am solo la. Mu nekk koo xam tamit kuy am teraangay àdduna la, waaye li ñuy wooyee at taxtit, planification ak dundam, maanaam xamul ni mu ko war a defee. Moom daal lu ñor ak lu ñorut ak yépp, yow nga woo ko ba mu ñëw nag, nga teg ko si yoon, ne ko nii nga war a def, nii ak fii ak fii nga war a aw ba mu réussir. Loolu tamit dimbale la. Nekkul ne kon dimbale mooy jël nit ki rek jox ko xaalis, déedéet. Waaw, nit ki war a takk soxna sax te amul lu mu war a te amul lu mu takkee soxna, nga dimbale ko ba mu denc soxna. Loolu tamit, mbokk yi, di ndimbal la. Kon ndimbal dafa yaatu, insha Allah danañ si ñëw. Naka noonu bokk na si taawun lim mën a jur li ñu wooye at taxliil min as-sariqat wal jarasim. Sàcc yu bëri si ñuy dégg ak rey yu bëri yi, yaakaar naa bu fekkoon ñu ngi dimbalante nan war a dimbalante, loolu mën naa néew. Waaw, ndax yaakaar naa ku regg moom du sàcc. Ku xamante ni am na, doylu na, ay itteem mi ngi faju, yaakaar naa kooku am xelam mën naa bañ a dem si sàcc. Naka ñu ngi gis fii ñu agressé ak rey nit ñeek def na ko su noonu lépp rek, jàpp naan ay problème àdduna rek la. Waaye seen problème àdduna yooyu, bu fekkoon na saafarawu na, réglé na ko, ñeneen war a dimbale, dimbale nañ leen sa askan wa. Ah, yaakaar naa loolu Yàlla mën a def tawfeex ba loolu société mën na see mucc. Kon yii ñuy wax yépp nag dafa am si réew mi ñun Sénégal. Daanaka dimbale léegi lu néew la, dimbale léegi lu néew la. Léegi nag kon moo tax yi am yépp, band yi tisaaroo si dëkk bi, yu ñaaw yi tisaaroo, yooyu yépp loolu doon ko waral. Ndax nit ki bu melee na mu war a mel, am la mu war a am, jaar fa mu war a jaar, yaakaar naa yu bëri mën na see mucc, te mooy yu ay ñaawteef. Naka noonu tamit ba tey njariñ yi nga xamante ni am na ko moom taawun, dimbalante, li ñu wooye al quwwa wal itaat bayna afraadil mujtama. Day tax ab société am doole, ne am nekk benn, di xàccandoo, di dóorandoo. Waaw, te bu fekkoon ne dëkk bi mel na na nga war a mel, ñi tane ñëpp di dimbale ñi nga xamante ni tanewul, yaakaar naa kon coow yeeg problème yeeg yépp Yàlla mën ñu see musal.
Waaye réew moo gis mu bëri problème rek, loolu moo ko waral. Kon loolu tamit tax na ñi nga xamante ni ñoo tane si réew mi ak ñoo tane gox ba nga dëkk, ñooñu dañoo war di gestu waa gox ba. Loolu tamit lu am solo la. Waaye beneen bi nga xam ne moo si ëpp solo nag mooy li ñu wooyee naylu mahabbatillahi wa ridahu wa ta'yidihi wa imayatihi. Li ñu wooyee ngërëmul Yàlla, nit ki nga xamante ni day def te Yàlla tax, di dimbali nit ñi te Yàlla tax, kooku day am mbëggeel, day am cofeelug Yàlla, mooy Yàlla daf koy bëgg, waaye Yàlla daf koy gërëm, waaye Yàlla daf koy aar. Waaw, kooku bu ko nit ñi doon fexeel sax, Yàlla moom moo koy aaral boppam, kenn du mën si moom dara. Waaw, loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Waaw, ba tax ba beneen bi si des mooy day tax ay jullit nekk benn, ay jullit suudewu. Mu doon gis nga da ngay dégg ab dëkk, ñu ne dëkk sàngam ña ngay dem songu jullit ña. Loolu li ko waral nag mooy ñàkk bennoo. Waaye jullit ñi tey buñ bennoo woon, ku laal benn réew rek, mel na ni laal nga réew yépp. Yaakaar naa kon léegi tey jafe-jafe yi kii, ndax jullit ñi léegi tey ñoo am doole, mbokk yi, si àdduna bi. Waaye da ngay gis da ngay song benn réewu jullit, yeneen réew ya toog toog di seetaan naan ba xam ba si ñun. Déedéet, loolu lépp ñàkk bennoo la, ak ñàkk nekk benn. Léegi nag bu fekkoon ne dimbalante mi ngi am si diggante réew yi, ba si réew yi diggante mi ngi am, réewu jullit mu tane sa moroom dimbale meneen jullit ma ba mu suqaliku, réewu jullit mu tane sa moroom si yar ay xaleem, yow réew moom am nga doole jooju, nga fexe ba xale yooya ñëw sam réew, nga yar leen, nga defal leen, wala nga yónnee fa ñu leen mën a yar. Loolu tamit, mbokk yi, day tax jullit yi suudewu nekk benn. Kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, te loolu bokk na si li koy def mooy li ñu wooyee attaawun. Beneen bi si des, mbokk yi, dimbalante lim mën a jural am réew, ak nit ki sax si jëmmi boppam ak société bi, li ñu wooyee ataxaddum wa tatawwur. Day tax ngay avancé. Masalan tey bu fekkoon ne ab famille la, Yàlla dogal kenn man sa dara, kooku ubbi ay entreprise wala ubbi loo xamante ni ña sa des mën na see jàpp di si liggéey, ñooñu bu ëllëgee ñu mën dara jàppale ñooña. Léegi tey ñooñu avancé. Da ngay gis yéen ñenn ab dëkk ci Sénégal rek, da ngay gis ku fa am dara, da ngay fexe kenn nga yóbbu ko moom tam mu dem, kooku bu mënee dara yóbbu keneen. Léegi loolu la ñu woowee tatawwur, mbokk yi. Waaye yow daal jàpp ne yow li nga am rek yow rek yaa ko war a am. Léegi Sénégal nag moom li fi am mooy borom milliards yi ñoom ñooy dimbalante seen biir, borom millions yi dimbalante seen biir. Léegi moo tax kon ñàkk gi day gën di sax. Waaye bu fekkoon ne ñi nga xamante ni am nan dara di dimbale ñi suuf, di leen yëkkati, ñooñu tamit bu demee ba am dara, ndax koo defal lu baax, ala kulli xaal, wax dëgg Yàlla, wax jëfe nekk waaye du ko fàtte. Ki nga xam ne dafa pëfooroon ñàkk lool, nga fexe xettali ko ba mu am alal, kooku tamit day fexe tamit lu baax loolu nga def mu fay ko. Ni mu ko fayee nag mooy si keneen la koy fayee. Kon mbokk yi, loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Waaw, ndax même donte aw 100 francs, 20 yi nga yor sa poche, jàppal ne am na ko amul 20. Waaw, yow mi desal dépasse, jàppal ne am na ko desalu dépasse suba. Am na koo xam day xëy këram ba àgg ba 11 heures wala midi doog a lijjanti dépasse yónnee ko këram. Yow nga taqaloo moom nag, yor nga dépasse 2 weer wala 3 weer te doo ko xette. Loolu tamit, mbokk yi, bu ne ay julli lan, loolu war nañ kaa xoolaat, mbokk yi, bu baax a baax a baax a baax. Bëri bëri waa na fii ñoo xam ne wallahi asim dañuy xëy ba midi, seen soxna fekk leen marché, ñu jox leen dépasse ñëw. Loolu nag li ko waral rek mooy ñàkk dimbalante. Te nga taqaloo kër goo xam ne wala nga bokk ak ñoo xamante ni leeral nañ ñi mënoon nañ sax dimbalal dépasse weer duñ ko yëg. Léegi mbokk yi, bu ne ñun ay jullit lan ñun, loolu kon war nañoo xoolaat suñu bopp, mbokk yi. Wala boog bu ñu lay dimbal dañuy woo ay nit mu ñëw film ko, caméra ko, di la jox ay saako ceeb di ko rangale. Sa mbokk yi, loolu tamit lu mat a bàyyi xel la, ndax bu fekkee ne ay jullit lan, yooyu yëpp tamit dañ ko war di moytu ko. Li ñu wooye nag askaal aw suwaru taawun yi nga xamante ni ay melo la ñoo xam ne lii kat ku koy def mel na ni yow yaa ngi dimbali, yaa ngi def ataawun lillah. Yu bëri la, bokk na si ataawun alal amri bil maarufi wa nahyi anil munkar wa dafu zulmi anil maslum. Waaw, bokk na li moom laa wax léegi, mooy fexe di digle lu baax, waaye fexe tamit di tere lu bon. Képp koo xam ne gis nga ko mi ngi def lu bon, nga fexe ba mu génn solo, loolu taawun la. Waaye fexe tamit ba nga xam ne leer na leen kii mi ngi def lu baax, bul gàkkal ab deram, kii daa waane, kii daa goog, fexe ba jaxase ko, fexe ba yàqal ko. Loolu bi gis nga Sénégal léegi, dangay gis koo xamante ne ku baax la sax, nit ñi tuumaal ko, tuumaal ko dara. Fexe ba nit ñi, ndax xelum doomu aadama, mbokk yi, dafa gaaw a jax-jaxee si mbir. Bu fekkee da ngaa baax na, waaw moom de, fi la nekkoon di waare, fi la nekkoon di wax, moom kon moo def lii, gis nga. Te Olof Njaay nee na yow la, yow la, fam yow fam àgg du man àggu fa, mbokk yi. Léegi da ngay baax lool, nit ñi di la tuumaal, fexe nga bon. Léegi nag ku baax dañu ko war a dooleel, mbokk yi. Ki digle lu baax dañu ko war a dooleel. Léegi ñu fexe ba am ay téeméeri nit ñu mel noonu, wala ay nit ñu bëree bëri ñu mel noonu. Waaye dañuy fexe kay di la suufeel ngir lan rek?
Lu bon fas yéene fës, wala boog ñu lay gàkkal sax foo ëkkul moom de, xoolal këram nam mel, xoolal nangam nangam, fexe fas yéene dugg sa vie privée. Te mbokk yi, fii koo fi xool lu bonam da nga koy gis. Nit ki loo xool si moom rek moom ngay gis. Boo xoolee lu baax moom ngay gis, boo xoolee lu bon moom ngay gis. Kon da ngay fexe nag yow muy jullit bi nga fexe ba di xool lu baax si nit ñi. Loolu moom lu mat a bàyyi xel la. Naka noonu tamit bokk na si taawun li ñuy wooye taawun fi taalimi xayril xaadirina wa tadaarusi diini al islami. Nga fexe ba ñi nga xam te ni leer na le kii kat sa dëkkandoo la, waaye doomam toll na fu mu war a jàng te mënut a jàng, nga fexe ko ba dugal ko si daara ja mu jàngi, wala nga fexe ko boom kat mi ngi jàng waaye daa amul moyen pour jàng, nga fexe ko ba jël ko mu jàng. Loolu tamit mbokk yi dimbale la te Yàlla tax. Loolu tamit ñu di ko bàyyi xel baax. Naka noonu tamit di dimbale nit ñi si ñu liggéey, waaye tamit teg leen lu attan. Mbokk yi, mu leer na la kii sarte nga ko bitig, mi ngi liggéey te bitig bi mënut a génne weer 500 000, yow nga sas ko ko ne ko am 500 000 nga may jox chaque weer, te leer na la lii mënu koo am. Ala sabili misaal, leer na lii mënu ko am, loolu kon da nga ko dimbale, waaye yow bëggoon dimbal mi continuer, waaye da nga koy dimbale, waaye tamit da nga koy teg lu mën a attan. Waaw, bitig bi kat lii la, waaye nag da nga xam lii ak lii lépp yaa ma koy defal, te mu leer na la bitig bi loolu boo ko defee moom day daanu. Kon yow dimbale woo ko, dimbale woo ko. Kon da nga koy dimbale, waaye tamit nga teg ko lu mu attan, lu mën a yanu. Mooy loo xamante ni leer na la lii bu ko defee tamit amul lenn loo xam ne mën na ko see fekk. Naka noonu tamit bokk na si dimbale. Yaakaar naa léegi sax Touba ñu ngi moom, macha Allah, sëñ bi organisé ko loo xam ne li mooy kër asaka yi, dajale asaka yi, mbokk yi, di ko jox ñi ko yelloo. Mbokk yi, fi mu doon am ñoo xam ñu ngi génne asaka, waaye ñi ko yelloo duñ leen ko jox. Dañuy dem xool koo xam ne leer na la yelloo ko, ñu jox ko, wala boo koñ ban dëkk am ñu ko fa yelloo, ñu ne ko ñukk dem di ko jox ñeneen. Loo xool loolu ndeysaan, te yow yaa ngi ne Yàlla, Yàlla tax ngay def. Te mbokk yi, tey yaakaar na Touba wala Sénégal sax ñi fi nekk ay miskin ñoo ëpp junni yoon ñi fi nekkul miskin. Daanaka koñ boo dëkk wala kër goo dugg dugg am na ko yelloo asaka. Yow nag da ngay dem foo xamante ni da ngay woo média yooyu ñu ñëw, woo réseaux sociaux yi ñu ñëw di ko filmer, di ko caméra, wan ne yaa nga jox asaka. Déedéet, te buntu kër ba nga jàkkaar am na ko xamante ni yelloo na ko, joxoo ko. Kon mbokk yi, loolu tamit loolu lu mat a bàyyi xel la, ñu di ko bàyyi xel bu baax. Kon di dajale asaka yi wala sarax yi di ko jox ña koy yelloo, te Yàlla tudd na juróom-ñett ñi nga xamante ni si Alxuraan yelloo nañ asaka. Yaakaar naa loolu moom amatul lump. Boo yoree asaka war koo génn, demal sa ko xam nga ne ko kan ak kan moo yelloo asaka, léegi mu wax la ko. Bala ngaa jéggi benn mètre rek sa buntu kër da nga gis ko ko yelloo, nga jox ko ko. Kon loolu mooy dimbal, waaye bul dem tamit di ko jox ñoo xam ne leer na, wala nga dajale ko jox ko ñu ko xam. Ñi ko xam ñoom danañ fexe ba jox ko ñi ko yelloo. Comme ni nga xamante ni tamit waa Touba jamono ji, waa Touba sa kanam def na li ñu wooyee këru asaka, ngir lan la lépp rek bëgg ñi nga xam ne yelloo nañ ñu ko jox. Loolu tamit acte bu am solo la, bu rafet la, boo xam ne Yàlla Yàlla sàmm leen ñoom ñu koy def. Naka noonu tamit bokk na si li ñuy wooyee, yow mu war ne yow yaa ngi si suwaru taawun, yaa ngi si, te mooy ataawun ala xallil xilaafaat wa nisaaxaat bayna naas fil mujtama. Nga fexe ba nit ñu am jafe-jafe nga sol sa dàll wi dem lijjanti ko. Waaw, nit ñu am jafe-jafe. Léegi nag moom jamono daa yàqu, waaye léegi daana fara jamono njëkk amoon na famille boo gis daana mas am lu ñu wooye benn baat ko xam ne bu masaa wax rek ak lu coow masa rek, kooku bu masaa wax affaire jeex. Waaye léegi nag kilifa amatut, kenn ku ne yaa si kilifa bopp. Waaye yow tamit fexeel nag ba yow di bokk si loolu, mooy ñi nga xam ne dañuy àllu ay masaakil, problème ju am bul fa nekk di jafe-jafe, demal nga dox sa loo si digg baax na, daa waane daa goog ak lu sa yoon ak sa yoon bu mu nekk sa loolu, yow defal te Yàlla tax, defal te Yàlla tax. Waaye tamit problème yu am diggante ay réew ak réew boo ay salaam boo soo si mënee dox, gis nga léegi ak kilifa gu mag fan yi Sénégal amoon na réew mu amoon jafe-jafe, gis nga dafa sol ay dàllam dem ba foofu lijjanti ko. Loolu tamit gis nga loolu mooy dimbal, loolu tawfeex la. Kon Yàlla Yàlla defal ñu dégg ak topp, Yàlla Yàlla sàmm ñu, Yàlla Yàlla aar ñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.